Benn question, maanaam wor, trahir, kan lañ koy def?
Trahir.
Waaw, kan nga mën a trahir? Un ami, un allié wala un ennemi? La kan la ñu mën a trahir?
Kan la ñu mën a trahir?
Lamine.
Mën nañ trahir confiance.
Mbirum Sidiya ak Lat Joor, maanaam bu ñu ñëwee, comme ni ma doon suivre Lamine keroog, wax ni Lat Joor dafa wor Sidiya. Lu tax? Daf ko jàpp, jébbal ko tubaab yi. Ñu ni loolu wor la wala trahison la. Maanaam nit ku ñuul, bu ñu nee rek nit ku ñuul ki jàpp na moroomam nit ku ñuulam, jébbal ko nasaraan bi muy tubaab bi, loolu déggin wa kenn mënu ko rafetlu.
Déedéet.
Dañu naan wor la.
Mais loolu am na, li Lamine expliqué woon am na.
Am na, waaye dama lay wax ni mu amee.
Lat Joor moom moo jox.
Ci laa jëm si.
Tubaab bi ah.
Nit ku ñuul ku jàpp nit ku ñuul ni yow, jébbal ko tubaab bi, déggin wa ak nañ ko gisee, wor lañ koy tudde. Waaye nit ku ñuul ku ànd ak tubaab bi di rey sa moroomi nit ku ñuul, loolu nuñ koy tudde? Lat Joor moo jël Sidiya, di nit ku ñuul sénégalais comme moom, livré ko tubaab yi, jébbal ko tubaab yi. Waaye Sidiya moo ànd ak Pinet-Laprade songu Tafsir Maba Jaxu Ba ak Lat Joor le 30 novembre 1865, muy xareb Paoskoto wala xareb Paate Badiane. Kon ñaari jëf yooyu yëpp boo ci gis léegi, kii jàpp nit ku ñuul, jébbal ko tubaab, rëyu ko, mais daf ko koo jébbal. Waaye léegi nit ku ñuul ki ànd ak tubaab bi di xeex nit ku ñuul yi, moom nan lañ koy tuddee? Loolu, Pape, gis nga état muy pouvoir amul xarit, ay intérêt la am. Loolu mooy dox ba fi nu sunu jamono ji. Ndax Sidiya Ndate Yàlla, Lat Joor, maanaam ma posé la yow it benn question, maanaam wor, trahir, kan lañ koy def?
Trahir.
Waaw, kan nga mën a trahir? Un ami, un allié wala un ennemi? La kan la ñu mën a trahir?
Kan la ñu mën a trahir?
Lamine.
Mën nañ trahir confiance.
Ah.
Confiance.
Confiance.
Ah, mais nag ton ennemi su amee confiance ci yow aussi, soo ko doxalul, ndax loolu trahison la?
Déedéet.
Ah de, kon loolu du trahison. Voilà, maanaam Lat Joor livré wul tubaab yi un ami, livré wul tubaab yi un allié, mais un ennemi le livre. Bon, moom la ko jàppee, dinaa ko leeral. Je n'ai rien contre Sidiya Ndate Yàlla, mais ni mu demee rek loolu lay wax. Sidiya musta doon allié Lat Joor.
Musu ñoo nekk ay xarit.
Déedéet.
Mais mu ngi doon bëgg ñu nekk ay xarit.
La ko waral moom ci laa jëm si. Xam nga ñoom lañ doon def, saa bu la arrangé nga gis ci sa bopp, nga ànd ak tubaab bi, bu la arrangé tul nga génn ci. Sidiya, Lat Joor bi mu xeexee ak tubaab yi ngol-ngol décembre 63 1863, bom leen rey ci ñoom 103, ñu fayu janvier 64 Loro. Dafa gàddaay dem Saloum. Ba mu demee Saloum nekk ak Maba, ci la Sidiya ànd ak Pinet-Laprade, muy xeex boobu doon la bataille de Paoskoto, nga xamante ni Pinet-Laprade moom ca tàmbali ba lañ ko jam ci mbaggum càmmoñam, mu daw dem Kaolack.
Boobu Pinet-Laprade mu ngi ànd ak Sidiya.
Sidiya nekk ci armée De Paoskoto.
française de Paoskoto.
Nga xam ni booba bu jekk woon Lat Joor ca xare ba rey Lat Joor, bu ko Lat Joor jekk woon moom itam rey ko, su jekk woon Maba rey ko, su ko Maba jekk woon rey ko.
Boobu dans ce cas de figure ñoom ñu ay ennemis la ñu woon.
Ay ennemis la ñu woon.
Waaw.
Bon, 2 ans après ñu xeex somb, Tafsir Maba Jaxu Ba daanu contre Buur Siin. Bañ ca tegee 2 at, en 1869, fin 1868, début 69, Lat Joor bàyyi ko Saalum dellu si Kayoor. Pinet-Laprade ma mu doon xeexal, juboo am na ba Pinet-Laprade fal ko, def ko chef de canton bu Guet, mu nekk Sagata. Mais booba la ca Lat Joor jublu woon moom, ndomb ak tànku dammeelam nga mu ñàkkoon, moom la bëgg rek nu mu toogee pour jotaat ko. Ndax bi ko Pinet-Laprade defee chef de canton bu Guet, dafa toog rek dal di commencé wut ñu mu lëkkalool, dal di lëkkaloo ak Cheikh Ahmadou Ba. Lëkkaloowul ak directement ak Sidiya Ndate Yàlla, waaye Sidiya mu ngi woon ak Cheikh Ahmadou Ba. Lat Joor ànd ak Cheikh Ahmadou Ba di xeex ak tubaab yi. Ànd ba sax yàggul, ndax la bataille de Mékhé bi nga xamante ni le 8 juillet 1869 la am. Avant mu cay dem, tàggoo na ak Ahmadou Cheikhou. Ahmadou Cheikhou dafay am ñuy wax ni Xare Mexe ba mu nga ci woon, waaye déedéet, moom boobu jël na ay soldaaram ba dem fi nga xamante ni bii mooy Fuuta. Lat Joor moo xeex ak capitaine Canard le 8 juillet 1869, la bataille de Mekhe, di xeex boo xamante ni bii, xam nga, seere si nit ku ñuul wala dara def ci Lat Joor, li ci ëpp solo mooy li ci tubaab yi def. Mais xare boobu Lat Joor am na ca ndam loo xamante ni bii moo raw ndaw la mu amoon ca xare ngol-ngol, ndax ngol-ngol sur les 140 rey na ca 103. Mais bii moom, nettali bi nga xamante ni bii capitaine Canard mi ngi koy nettali, dax yi leen Lat Joor doon dax, mujj waratulu fos, ci àll bi la jaar, wane fa njàmbaar goo xamante ni bii loolu Lat Joor rek moom moo ko xeex. Ba mu fa jógee, dafa daal di duggaat Saalum. En 1870, France am xeex bu mu doon xeex ak Allemagne. Xeex bu gàtt la sax, ndax mi ngi tàmbali le 6 juillet 1870, jeex le 28 janvier 1871. Comme Vallière mënatul woon a boole ñaar di gérer lay xew fële ak lay xew fii, ñu contacter Lat Joor ni ko léegi dañu lay delloo ndammeelu Kayoor gi. Keroog dégg naa bi la Lamine waxee ni Lat Joor dafa signé traité.
Dama Non, man dama
Yow dafa la jóge kaw. Yow, pour yow loolu, pourtant loolu war naa mën a nekk.
Non, loolu dara nekk si.
Traité du dara.
Du dara.
Contenu bi moo am solo.
Yor naa kii sax.
Contenu bi moo am solo. Lat Joor.
Maa soke woon de père.
Kajoor, waaw, mais dama ne la.